Xibaar yi ci RFM.
Mbokk yi, asalaamaaleykum. Benn waxtu si Bambali ak Diattacounda nekk si région bu Sédhiou. Daleen ak jàmm si jotaay xibaar yi.
Boubacar Dieng.
Conseil constitutionnel am na gan, Mouhamadou Bachir Seye wuutu Mouhamadou Diawara nga xam ni mandaawam dafa daal di jeex. Kumba Sandiane Faye nañu gën a xam lekk nga xam ne nag moo di magistrat boobu nekkoon à la retraite. Moustapha Diop ak Mo Salimata Diop, ñoom ñaar ñëpp Assemblée nationale war a taxaw si summi seen mënaanu ko kiirlaay. Lu nu mel nag, ñi ko sàkku moo di waa parquet financier. Ki nga xam ne nag nekkoon député te xam-xamam màcc si wàllum yoon jëm si Assemblée nationale dinaan di indi ay leeral jëm si wàllu wu ni mel. Lu ko wees, xam ngeen ni ay bés bi ñu jagleel àdduna wërngël képp, jagleel li nga xam ne moo di ñàkku, tey jii la door. Sénégal nag, donte mbir yi am na fu mu desee, 100 boo jël 90 yi jot nañ leen a ñàkk. Salimata Aw moo ñuy gën a xamle ki mbir mu ni mel. Lu ko wees, li nga xam ne nag moo di xibaaru bitim réew yi ak Georges Déthié Diop, tàggat yaram Cheikh Tidiane Diagne. Li yéen kay xëy tey, ñu war si ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye, mooy bural bi lépp jotaay xibaar nga xam ne ki nekk si xarala gi moo di Abdoul Khadir Kader Lo.
Boubacar Dieng.
Conseil constitutionnel daal di am magistrat bu bees, kii di nag Mouhamadou Bachir Seye daal di wuutu Mouhamadou Diawara nga xam ni mandaawam dafa daal di jeex. Moom mi leen nag tàbb nañ ko balaa génne àdduna ki nga xam ni moo jiite woon Conseil constitutionnel di Mamadou Badio Camara. Magistrat bu es bi nag war a fekki waa Conseil constitutionnel, moom dina taxaw waat ndorteelu ko ayu bés bi ñu jëm. Kumba Sandiane Faye, kan mooy Mouhamadou Bachir Seye?
Mohamedou Bachirou Seye, magistrat à la retraite, chevalier de l'Ordre national du Lion, officier de l'Ordre national du Lion. 38 ans muy doxal ci justice bu Sénégal. Mu nam ma jël fonction ci Conseil constitutionnel altine gi di ñëw. Jaar-jaaram ba 2022 mu nekk premier président de la cour d'appel bu Ziguinchor. Diggante 2012 ak 2016 la nekkoon conseiller ca Cour suprême. 2012, président tribunal régional bu Dakar. 2009, directeur des affaires civiles et du sceau ca ministère de la Justice. 2007 nekk na président de chambre à la cour d'appel bu Dakar. 2004, conseiller à la cour d'appel bu Kaolack. 99, magistrat Seye nekk juge d'instruction deuxième cabinet tribunal régional bu Dakar. 95, mu jiite chambre correctionnelle tribunal régional de Dakar. 89, juge d'instruction tribunal régional bu Kaolack. Mu génne ca École nationale d'administration et de la magistrature, am maîtrise ci droit privé, option affaires ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Ci 1978 la am baccalauréat wam. Magistrat bi doon ku discret, fas yéene dugg ca Conseil constitutionnel bi, doon arbitre jëm ci wàllub élection, doon kuy garantir ñu sàlloog charte ndeyu réew mi. Moom Mouhamadou Bachirou Seye dugg Conseil constitutionnel wuutu Mouhamadou Diawara mi nga xamante ne dafa dem retraite décembre 2024. Ñi ko xam, collaboré ak moom, jàpp ne ab nit la boo xamante ne jugement bu équilibré la am, amit sens de l'éthique. Jaar-jaaram doon kuy respecter procédure ak principe ñeel état de droit, doon nit koo xamante ne intégrité nekk na ci xolub nu muy doxalee ci wàllub liggéeyam. Tabbub juge Mouhamadou Bachirou Seye ca haute juridiction boobee di Conseil constitutionnel doon lu acteur justice bi rafetlu, ñoom ñi ko jàppee ni nit ku jub, ku am xam-xamit ci ñu yoon di doxee.
Kumba Sandiane Faye, ñu wax ci mbiru ki nga xam ni moo di député maire bu Louga di Moustapha Diop. Moom nag xam ngeen ko, ay bés yu ñu génn sumi woon nañ mënaan ko kiirlaayam buñ ko tuddee ci coowal koppar jëm ci dossier Tabaski Ngom. Lu ni mel nag la ñu war a defaat, sumi mënaan ko kiirlaayam bi yoon nag moo di coowal koppar yi mbas mi fi jaaroon mu di Covid 19. Lu waral ñuy sumiwaat mënaanu kiirlaay ki nga xam ne moo di député maire bu Louga di Moustapha Diop? Ñu déglu leeral yi nga xam ni ki nekkoon ab député ci 13e législature di Alioune Souaré daal dina koy indi ci jokkoom ak Awa Mbaye.
Article 52 constitution Sénégal dafa ne saa yu nekk boo xam dañ bëgg a dindi malaanum kiirlaayu di benn député, dañ war a teg benn commission ad hoc. Nekkul ne boo dindee malaanum kiirlaayam tey rek amatu ko abadan daay mandat. Bu affaire biñ ko doon toppee jeexee rek, dafay jotaat malaanum kiirlaay bi, parce que dañ ko teggi woon pour que justice mun a wax ak moom. Léeg-léeg affaire bi dina dem ba am condamnation définitive, bu boobaa dootul Nekkati sax député. Bu fekkee ne amul condamnation définitive nag, day dellu nekk député. Saa yuñ ko waree oo pour mu jàkkaarloog justice rek, dañ war a teg commission ad hoc bi nga xam ne 11 député lay am pour ñu statuer ci levée immunité parlementaire balaa ci plénière bi di ko voté. Donc li nit ñi war a jàpp mooy que ne procédure normale la. Mënoo teggi malaanum kirlaay député benn yoon rek, à chaque fois nga mun ko topp ci yenn affaire. Donc chaque affaire buñ ko soxlaa rek, dañ war a teg commission ad hoc. Mun na doon benn, ñaar ba ñett, mun na doon yoon yu bëri. Donc loolu la yoon, loolu la loi règlement intérieur Assemblée nationale teg.
Si Matam moom, ñi nga xam ne ñoo di farandook Farba Ngom di maire bu Agnam, li seen xel mënul nangu mooy li yoon di gàntal wala sax bañ saa boo xamee rek seen maire boobule mu ngi bëgg dugal ab caution ngir am li nga xam ne moo di bàyyip négandiku. Ñoom nag dañoo jàpp ni mbir mi politique da see daal di laxasu. Ali Bandel Ñang.
Gannaaw yëngu-yëngu yu tukkee woon ci bés biñ ko tegee loxo yóbbu ko ci kaso bi, ay ñaan yi ñun amal ci jàkk yi ba sax ci tournée bi ñu amal ci kilifa diine yi fare ci région bu Matam, anam bi yoon maanaam justice bañ a nangoo caution yi Farba Ngom di déposé kat dafa mujj merloo askan wi yeewu fii ci diwaanu Bosoya. Ñoom ñi nga xamante ni ñu ngay dénoncé wàllum règlement de compte politique gannaaw tëkku ya woon tukke woon ci tête de liste Pastef ci élection législative yi ñu génn, nekkoon justice su réewum Sénégal tëddeewul njaaxaanaay. Am ndaje la ñu woote woon ca Agnam Codey ngir wane seen naqar. Amadou Yero Ba mooy maire Oréfondé.
Arrestation Farba Ngom arrestation politique la. Farba Ngom dafa leen déranger. Farba Ngom kese moo leen mën a daaneel. Loolu moo tax ñu téye Farba Ngom, téye Farba Ngom sans condition. Nañu xam ne nag mënuñu dindi Farba Ngom ci xol fuutanke yi. Lu ñu jaaxal ñun, pôle judiciaire de financier de l'État structure la boo xam ne ni warul def politique, mais ci mbirum Farba Ngom gisuñu fa lu dul politique. Lu gën a doy waar nag, am na Sénégal ñu def caution ñu bàyyi leen. Pourquoi Farba Ngom def caution trois fois ñu téye ko? Pourquoi? Pour lan?
Xanaa bi ñu daanalee déclaration bi ñu doon amal ci kanamu taskatu xibaar yi rek la ay takkaderu gendarmerie nationale ñëw kon sàqu ci ñoom ñu dispersé wu. Mu di li nga xamante ni nag kii di Amadou Yero Ba doon maire Oréfondé mu koy ñaawlu bu baax a baax.
Commandant brigade bu Agnam ñëw, mu ne nañu arrêté point de presse parce que amuñu autorisation. Ñu naan ñu laaj ko depuis quand la ñu war a jël autorisation pour def point de presse, surtout ci biir kër. Ñu ngi koy ñaawlu vraiment, ñu ngi ñu bundi xatal.
Waaye ak nu mu mënta demee, farandow Farba Ngom yi jot nañoo yeggale seen message bu baax a baax, te notable yi mobilisé woon, góor ak jigéen, ñoom ñëpp ñibbi seen kër te amul kenn ki nga xamante ni teg nañ ko loxo. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel Niang fi ci doonu Matam pour RFM.
Ali Bandel Niang. Gannaaw Matam, ñu dem ba Ziguinchor. Foofule xam ngeen ko, ñi dawalkat yi nag dañoo bankoon seen yoxo di ñaawlu li nga xam ni nag moom lañ jàppee ab concurrence boo xam ne teguwut si yoon, te ki ko fa andi di compagnie di Machallah Transport. Si jamono joojule ñoom nag dañoo dakkal jamono jile li nga xam ne nag moo di seen bankaanoo ko yoxo googule. Waaye nag ñi nga xam ni ñoom lañ jàppoon di juróom-ñaar seeni ñooñ daal leen yóbbu si kanamu ko yoon ba daal leen dóor li nga xam ni moo di mandat de dépôt. Ñoom nag ñu ngi war a taxaw janook juge bi si flagrant délit lii di talaata bi ñu jëm. Foofu la si Ziguinchor, benn waxtu jot fa ba toftal 8 simili.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Njiitum réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu ngi woon ci Centre international de conférence Abdou Diouf nekk ci Diamniadio, doon fay jiite ñeenteelub édition bi jëm ci forum bi ñu jagleel wàllum liggéey ak lépp loo xam ne nag mën nañ koo def ba ndaw ñi wala askanuk Sénégal daal di am liggéey. Njiitum réew mi fa la daal di jaaree woo ñi nga xam ne nag ñoo day acteur te di yëngu si wàllu woowule ngir ñu toog waxtaan ngir Sénégal jëm kanam, waaye itam bërëbu liggéeykaay yi jàmm mën faa am. Si noonu sax la daal di xamle ni code du travail bu es bi war a ñëw dina indi ay coppite jëm si wàllum liggéeyin bi fii si Sénégal. Ñu déglu kàddu njiitum réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
La révision de la convention État employeur pour l'adapter aux exigences actuelles du marché du travail.
Waaw, dama jàpp ni foo ñu càmbaraat kayit yi nga xamante ni daal mooy dox ci diggante ki nga xamante ni moo di employeur ak ki nga xamante moom la ñuy employé, ndax mu mën a méngoog jamono. Leneen li nga xamante ni itam mën naa ko wax moo di ci atum 2025 lu tolloog 3500 jeunes la ñu daal di employé, daal leen teg ci marché bi, te boo xoolee sax ñu si bëri ñu ngi si nga xam moo di marché informel bi. Loolu yëpp nag foog ñu toog waxtaane ko ngir fexe kon bokk nuñ ko mënee sàmm ba ku nekk mën cee gis boppam. Loolu weesoo itam, li nga xamante ne war nañ ko mën a waxtaane moo di fexe ba jeunes yi mën a am li nga xamante moo di formation professionnelle, bu ko daa defee bu ñu génnee rek mën a nekk ci marché bi ba pare opérationnel. Te loolu yëpp itam dafa laajte accompagnement état bi ngir mën.
Def itam kéem kàttanam ngir fexe nu mu jàppale ndaw yi nga xamante ñoom ñoo nekk ci yooyu. Te boo seetee nag, bokk na ci réforme yi nga xamante ni war nañ ko mën indi ngir fexe kon bokk nu yëf yi gën a mën a ñoŋ. Bu ko daa defee, ku ci nekk itam mën a wéy di ci gis boppam, mu di employé wala employeur. Loolu yëpp nag bokk na ci ay mbir yi nga xamante ni dañ ko toog waxtaanee ko, xaatim ko ba pare, fas yéene ci def li nga xamante mooy lu war ngir mën a accompagner processus bi, ndax noonu rek la ñu mën a def ngir fexe kon bokk nu ñu yombalee ndaw yi liggéey ci réew mi. Jàpp nañu daal loolu mooy yoon bi gën, te bu ñu ko defee rek, incha Allah, jafe-jafe yu bëri nga xamante ni ndaw yi ñu ngi koy dund seen secteur d'activité dana daal di jeex.
À des opportunités de résultats constructifs pour un environnement économique et social sain.
Kàddu yi njiitum réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ki ko tekki si wolof moo di Cheikh Tidiane Diagne. Si Jaxaay moom, coowal suuf moo fa am ñeel titre foncier bi di 1393 R. Coow li nag, bu ñu sukkandikoo si nga xam ne ñoo dëkkee foofule, mu ngi aajowoo ko 2 hectares yoo xam ne dañoo jàpp ni ay promoteur immobilier ak ñoo xam ne nag dañoo nekk si wàllu yëngu si wàllum suuf ñoo ko daal di bëgg a foqati seen yoxo. Te dossier bi nag, atum 2018 ba tey ñu ngi ko yóbbu si kanamu yoon. Tey jile sax lañ ko waroon àtte si kanamu tribunal bi, waaye dañ ko mujjee daal di renvoyé. Ñu déglu kenn si ñoom di Mame Koro Ngom. Yile kàddu mu ngi ko dénk Aminata Ba.
Ñi ma ciy interpellé nag mooy président Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko. Parce que ñoom ñoo woote jub, jubal, jubanti. Dossier bi nekk na dossier boo xam ne man dossier bu ma jaaxal la. Li ma ci njëkk a remarqué mooy titre foncier bi 1393 R 1998 moom la titre bi nekk. Léegi beneen titre nan la mën a amee ci même lieu bi? 1648 ñu ngi ko def 2018. Loolu nan la mën a nekkee? Te koo wax mu ne lii ngeen di xeex du ngeen ci jot, parce que ñii ñi ne ci gannaaw dañoo ànd ak ay autorités yi nekk ci gouvernement bi. Loolu nekk loo xam ne man lu ma jaaxal la. Ak saay bu ñu jàppee audience bi cour d'appel, saay bu ñu waxee ne dañu àtte, ñu puusaat ko. Jeudi bii di ñëw bii lañ ko war a àttewaat, te xam naa dañ koy puusaat encore. Loolu nekk loo xam ne man lu ma jaaxal la. Demba Anta Dia ak Youssou Mbodj ñoom ñooy xëccoo lii, te lii nekk na loo xam ne war mun a nekk. Kumba am ndey ak kumba amul ndey def fi war a jeex. Man de lii bu jàllee moom, titre foncier moom nañ ko xotti, amatul sens.
Fi nga xam ni nag moo di Sédhiou, askanuk Bambali ak Diattacounda, ñoom li ñuy sàkk moo di ñu tabaxal leen ab pont boo xam ne mooy lëkkale ñaari dëkk yi, ndaxte dex gi moo leen daal di séparé. Li nag bu ñu sukkandikoo si ñoom, dina gën a yombal dem beek dikk bi diggante Bambali ak fi nga xam ne moo di Diattacounda, waaye itam dina gën a yombal dem beek dikk bi diggante département bu Sédhiou ak bi nga xam ne nag moo di Goudomp. Lamine Sadio jiite ndawi Diattacounda yi moo yëkkati yile kàddu si wolof, dénk ko Bakary Konté.
Ñun Diattacounda dañu am dispensaire, Bambali dafa am centre de santé. Et boo defee pont fii, un, nous sommes à 3 kilomètres. Léegi malade Diattacounda dañuy yóbbu Goudomp, alors que Goudomp est à combien de kilomètres de Diattacounda? De 18 voire, n'est-ce pas, 20 kilomètres. Donc loolu, alors que yaa ngi am fii 18 kilomètres, fii yaa ngi am 3 kilomètres. Je pense que pour sauver sa malade bi, da nga koy yóbbu, n'est-ce pas, 3 kilomètres. Je pense que le pont, n'est-ce pas, dafa war a ñëw mu nekk, n'est-ce pas, un pont de désenclavement, maanaam day désenclaver lépp, du traverser kese. Économie, développement, tout, tout, sur tous les points dafay désenclaver région bi. Njënd ak njaay bi, comme li ma la wax rek, boo nekkee un commerçant, nga nekk, n'est-ce pas, dans l'autre zone, dans la rive gauche, da ngay dem Ziguinchor. Mais par rapport aux taxes et les kii yoonu, yaa ngi enrichir, n'est-ce pas, beneen dëkk, alors que sa dëkk mu ngi fii nii. Te à chaque fois autorités yi xam nañu, gis nañu, jàng na, ñun ñëpp jàng nañu. Boo waxee, n'est-ce pas, les régions les plus pauvres, dañu citer suñu région, alors que ñun ñoo enrichir les autres régions.
Si Tambacounda moom, ñi nga xam ne ñoo dëkkee fii di Gowel Bay, ñoom mer la ñu àndal. Li ko waral moo di seen gox boobule courant amu fa. Li ñu ñaawlu itam moo di kilifa yi nga xam dañoo jàpp ni joxuñu leen nopp, kenn si ñoom déglu leen, ba tax itam ñu fas yéene daal di wàcc si mbedd mi, wane seeni naxar. Ki wax si seeni kàddu di Moussa Koité, moom moo jiite conseil de quartier bi. Yile kàddu si micro Pape Ousseynou Diallo.
Ñun waa quartier Gouré Bari bu commune Tambacounda, courant lañ soxla, courant lañ bëgg tey, léegi léegi courant lañ soxla. Ba léegi nii ñu ngi jëfandikoo ay bougie ak ay lampe pétrole ci quartier bi. Gouré Bari quartier bu nga xam ne ci Tambacounda moom rek ba léegi amagul courant. 30 quartier nekk ci Tamba, moom rek mooy quartier bu amul courant. Ñun population bi, li ñu soxla mooy autorités yi nañ gën a réagir lu mu gën a gaaw ci situation bu nga xam ne suñu xale yi seen jàng yàqu na ci quartier bi. Ñi nga xam ne dañuy xaar ba weer bi génn pour ñu mën a jàng seen leçon yi, te loolu dafa doy.
Waar ba léegi nii école élémentaire bi mooy commerce bi mooy ci jàkka yi ak jumaa ji, ba léegi ñoom aussi ci problème boobu lañ nekk, amuñu courant. Léegi nag ñàkk courant bi nag dina indi lu nga xam ne problème mu insécurité ci quartier bi. Affaire bi mu ngi doy waar lool situation bi, ndax lu tax ay cas sàcc bi ak agression ak viol ak cambriolage di toj ay boutique, école bi sax dugg foofu di toj, loolu yépp am na fi ci Gurel Bari. Indi nañu nag ay poteau yi nga xam ne dañu yaakaar ni que ñun dañu am ay poteau ci programme bi nga xam ne dañu war électrifier dëkk bi yépp. Waaye nag ba léegi ni ñun comprendre situation bi, quartier baa ngi lëndëm. Waaye nag léegi ñun ñu ngi mobilisé wu pour manifester. État bi nag ñu ngi leen di xaar ngeen réagir lu gën a gaawee.
Maa ngi leen ko doon wax si njëlbeenu xibaar yi, tey jilee di alxames la ñuy door ay bés bi àdduna wërngël képp jagleel wàllum ñàkku, dalee ko 24 jëm 30 fan si weeru avril bi ñu nekk. Mu doon nag waxtu woo xam ne dañ ko taamu ngir waxtaanee lépp loo xam ne ajoog nag wàllu ñàkku fii Sénégal. Nag programme bi ñu fi tekk daanaka mu ngi dox bu baax, ndaxte 90 si 100 boo jël daal dina yemb te jot nañoo ñàkku. Waaye li yemb des moo di am na gox yoo xam ni yu si mel ni Matam, Tambacounda ak Kédougou, foofu la mbir mi dafa des. Waaye itam lii di mbirum vaccin wu cancer bi jàpp butitu njurukaay bi, am na gox yoo xam ni ba tey askan wi dañ ko faa bañ. Salimata Aw.
Mu door tey ab ayu bés boo xamante ni dañ ciy ñaax askan wi ngir mu ñu gën a mën a sàmmonte ak ñàkk yi ci Sénégal. Lim yi boo koy xayma dal na xel bu ñu sukkandikoo ci coordonnateur programme élargi bu vaccination. Nee na 100 boo jël 90 yi laal na ñi nga xamante ni ñoom la vaccin yi soxal, wante ba tey ñu ngi nemmeeku ay région yoo xamante ni ba tey ñi ngi bañ. Docteur Ousseynou Badiane.
Ci at bi, ci jeexitul at bi, def nañ li ñuy wax enquête de couverture vaccinale, maanaam dugg ci kër yi, xayma ci xale yi ñan ñoo ci ñàkku ak ñan ñoo ci ñàkkul. Mais bi ñu defee loolu, liñ ci gis mooy ne liñ suñu mébét bi ñu amoon ci ñàkk yi, ku war a jël ñàkk ci xale yi, 100 boo jël 90 yi ñu ñàkk leen, gis nañ ne loolu daanaka am nañ ko ci Sénégal boo ko jëlee, mais aussi ci région yi, par région. Région yi ci ëpp am nañ ci résultat yooyu. Fi nga xam ne daal fa lañ xaw a am ay jafe-jafe mooy Tamba ak région de Tambacounda, région de Kédougou ak région de Matam. Mais ñu ngi def ay pexe pour saafara mbir moomu ci région yi, mais aussi li nga xam ne tamit jot nañ ko am ci région yi, ñu mën koo maintenir.
Loolee nag bu amee, saa su ne da ngay gis ay épidémie yuy ñëwaat bu ci mel na rougeole. Loolee ba tax docteur Jean-Baptiste Diouf, pédiatre ci hôpital Roi Baudouin, di woote rawatina nag vaccin bi nga xamante ni mooy aar xale yi ci cancer du col de l'utérus.
Malheureusement, am na xale yi nga xam dañ leen di continuer di gis ñu leen di bañ a ñàkk ci àdduna bi. Par exemple, boo jëlee feebar bu mel ni ngas, gis nañ ne am na lu tolloog 22 millions xale yi nga xamante ni ci dernier rapport bi génn en 2023 kenn ñàkku leen. Sénégal, booy seet fan yi passé aussi, ngas bi dafa commencé woon dugg, te feebar la bi nga xamante woon pratiquement ñu ngi ko doon waaj a éliminer. Mais fi mu gën a méttee ci vaccin HPV la, surtout HPV mooy vaccin contre cancer du col.
Rétention de données, maanaam grève bi nga xamante ni amoon na fa ba spécialiste yi denc seen ay xayma, loolee itam feeñ na bu baax ci statistiques yi ci at bi. Docteur Badiane di ñaax askan wi ngelawaay mu gën a dugal seen loxo ci wàllum vaccin, ndaxte buñ sukkandikoo ci OMS day sowe 6 ci ay bakkan benn simili bu jot, loolee ci atum 1974 ba léegi.
RFM bitim réew.
RFM bitim réew, ki ñu fay yóbbu di Georges Déthié Diop. Maa ngi laa nuyu, Georges.
Maa nga laa fay.
Ñu dooree kooku réew ma Côte d'Ivoire. Foofu le nag tey jii Tidiane Thiam war a taxawaat si kanam ak yoon si beneen affaire bu ko ñeel digganteem ak Valérie Yapo.
Valérie Yapo moo yóbbu mbir ma ca yoon, ne nag Tidiane Thiam amul maqaam nekk ci boppuk PDC yi nga xamante ne dafa jàpp ne dañ ko war a mis sous tutelle sax, maanaam nguur gi tegandi ko loxo. Yoon nag fas yéene addu ci mbir moomee 2 fan gannaaw bi ñu génnee Tidiane Thiam ci liste électorale yi, te mu indi coow foofu ca Côte d'Ivoire. Député yi nga xamante ne ñoo bokkee ci PPACI bu Laurent Gbagbo, ñoom nag eggee seen njàppaleeg waa PDC yi. Ñu ne nag ñu ngi xaar comité central la koy tukkee bu parti ba fas yéene am samedi gi ñu dëgmal. Laurent Gbagbo nag dafa xamle woon ne dana joxe ab mot d'ordre jëmale ko ci militants yi fan yi ñu dëgmal, ci ban taxawaay la ñuy am. Ñu déglu njiital groupe parlementaire bu PPACI di Hubert Ouley ci micro Gobia Yabi.
Nous, députés du groupe parlementaire PPACI, Avons choisi de ne pas.
Ñun député yi fare ci PPAC yi ñoo jël dogal bañ a dugg ci pencum ndawi réew mi ngir contester li tax binduñu turu Laurent Gbagbo ci liste yi. Loolu nag dañ koo def ngir dëggal taxawaay bi nga xam ni amoon nañ ko àllarba 19 ci weeru mars, nga xam ni li ko taxoon a jug moo di artu opinion nationale bi ak internationale ci li nga xam ni lu doy waar la te jëm ci pouvoir RHDP, waaye itam ci jàmmi réew mi nga xam ni ay weer rek a des ngir ñu àgg ci élection fal beneen njiitu réew. Waaye ci kaw nga xam ni dafa bëgg téye nguur gi ak ci anam bu mu ko mën a defee, bañ ci sax crise électorale am ci réew mi. Loolu moo tax ba pouvoir RHDP yónnee ab message bu leer ci kanamu yoon, nga xam ne li mu def moo di dindi ba mu set turu Tidiane Thiam ci liste yi, te sax moom aw turam moonte nekkoon na ci ba noppi, nga xam ne moom la ñu tegoon ngir mu nekk candidat bu PDCI ci élection présidentielle yi ñu war a amal. Ngir nag jaamaarloo ak lii lépp moo tax ñu jël dogal en tant que groupe parlementaire taxawal comité central bu PPACI, woote itam am ndaje, dem wuy ji li nga xam ne si moo di wooteem président Laurent Gbagbo ci samedi bi ñu jëm, te dogal yi nga xam si mooy rote foofee mooy wane dëgg-dëgg fi nar a jëm.
Nous indiquerons la conduite à tenir.
Kàddu yi Hubert Ouleye, Serigne Saliou Seck moo leen tekki. Jàppale ni itam gouvernement bi àdduna tey ci suba jaarale ko ci ab communiqué ne benn désordre duñ ko nangu ca dëkk ba te duñ ko baale. Li waral communiqué boobee nag moo di doxub ñaxtu bi nga xamante ne waa PDC yi nam nañ koo def tey ak mot d'ordre yu PPAC yi fas yéene joxe ay bés yi ñu fan yi ñu dëgmal. Bilan officiel bu attaque bu JNIM jëmale ko ci ñaari poste avancé ca nord Bénin, 14 militaire ñoo ci ñàkk seeni bakkan. Loole la ki yor kaddu exécutif xam la jaarale ko ci ab déclaration démb gannaaw conseil des ministres. Cong googee nag mu ngi amoon 17 ci weeru avril. Groupe de soutien à l'islam et aux musulmans bokk lëkkaloog Al-Qaïda neew na nag bi mbir ma xewe, jaarale ko ci ab communiqué ne ñoom ñoo def lu ni mel. Crise ba ca est bu République démocratique bi Congo, Rwanda di rafetlu cessez-le-feu nga xamante ne waa RDC xaatim nañ kook M23. Ñun mu ne nag waa Rwanda ne cessez-le-feu boobee lu baax la, bu fekkee ne nag jëfee nañ ko dana door ni nga xamante ne mën nañ koo xaatim ci taarixu République démocratique du Congo, waaye nag day fekk rek ñu doxal ko, doxale ko ci yoon. Accord de cessez-le-feu boobu ñu ngi ko signé gannaaw ay waxtaan wa nga xamante ne ñi ko yombaloon ñoo di waa Qatar.
Jaajëf Georges.
RFM Sport.
Maa ngi lay nuyu Cheikh Tidiane Diagne.
Di la fay Boubacar Dieng.
Ñu doore xibaaru tàggat yaram yi ak 20eelu bëccëg bi jëm si football Ligue 1, Jaraaf daal di football tey si ngoon.
Tey suuf ngoon incha allah, digganteem ak Oslo FA lay daal di doon ci bu 17h jotee ci stade municipal bu Yoff. Solos gi la jongante pour waa Jaraaf moo di bu ñu amee ndam kon bokk seen diggante ak Oslo moomule, kon bokk lu tollook 6 poñ dina daal dox seen digg ak Union sportive bu Gorée féetee si ñaareelu place bi. Dañ si daal di déglu kii di Cheikh Sidi Ba di wax taxawaay bi nga xam te ne équipe am di Jaraaf war na ko amal ni ki tey jii, moom moo di directeur exécutif bu club Medina bi.
Match bu am solo la bu ñuy jouer contre Oslo, parce que tey ñoo xam nañ ko, Oslo mu ngi ci bas de tableau bi, donc ñoom ñi ngi xeex bu bañ a wàcc Ligue 2. Donc tey jii ni ñoom dinañ ñëw ak xadar, dinañ ñëw ak rage de vaincre pour essayer gagner ay points ci match bi. Mais je pense que tey jii le discours que ñun bu ñu tenir xale yi mooy match yu ñu des yëpp ay final lay doon, ay final lay doon. Donc c'est un match qu'on va aborder avec beaucoup de sérénité, avec beaucoup de calme, avec beaucoup de confiance, mais aussi ak humilité, parce que match de football moom, je pense que ñaari équipe yëpp si am. Tey jii nii ñun lu ñu bëgg mooy ñëw gagner, continuer suñu yoon, creuser écart bi nekk si ak suñu poursuivant yi, parce que je pense que tey suñu gagner jël trois points yi dina gën a yokk écart bi. Je pense que tey jii nii luy suñu wareef mooy ñi ñëw entamer match bi, imposer suñu rythme, de diriger match bi, gagner duel yi, nekk les premiers sur les deuxièmes ballons et surtout aussi en attaque, suñu attaquant yi être réaliste, nga xam ne la première occasion ñu jéem ko dugal pour mën a yombal match bi incha allah.
Jaraaf Oslo 17h ci stade municipal ba Yoff. Jàppale ni googu li waxtu yi tamit stade Alassane Djigo ca Pikine, AS Pikine dina fa daal di dalal équipe bi di AS di Walidane.
Bu Thiès ni ki démb ca ba ñuy amal yi la jongante, Tëngéej FC dafa daal di daan équipe bi di AJEL bu Rufisque 2-0 si seen derby bi nga xam ne ñu ko doon amal foofu la ca Tëngéej. Linguère bu Saint-Louis moom mujj am ndam 4-3 ci diggante ba Casa Sports bu Ziguinchor 1-1 diggante Dakar Sacré-Cœur ak ñi di waa Guédiawaye Football Club. HLM ak Sonacos bu Bawol ñoom itam dañoo daal di def match nul ni ki démb, 0 but partout, 2-0 pour Union Sportive bu Ouakam ci jongante mag ñi nga xam ne ñoo di waa Génération Foot. Jamono bu Fatick moom daa mujj am ndam ci diggante mag Union Sportive bu Gorée 1 bal ci dara. Ligue 2 bi tamit mi ngi doon amal ay jongante ci lu jëm ci li nga xamante ne moo di 20e journée bi. Stade de Mbour moom ba tey ci jàngat moom daal moo féetee ci bopp classement bi, daal na rawee ñetti poñ équipe bi nga xamante ni moo di AS Douane. Bu loolu weesoo buuba, ñu daal di waxtaanee lii di championnat africain bu football scolaire, di tournoi bi nga xamante ne waa CAF ñu ko daal di organiser, jagleel ko moins de 15 ans yi, ñu koy amal ca Accra ca Ghana. Sénégal ni ki tey ji suba gi daal na am ndam ci diggante mag RDC di République démocratique bu Congo 3 bal ci dara ci bu 13h jotee, maanaam 13h ba mu jotee ak léegi. Ña ngay amal seen ñaareelu jogante ci journée bi, seen digg ak Côte d'Ivoire lay daal di doon. Ñàkkul ni danañ si dellu joxe li nga xamante ne daal mooy résultat yi. Ni ki démb ca ba ñuy door gi les tournoi, Sénégal dafa daal di match nul ak ñi di waa Tanzanie, un but partout buba.
Ñu jóge ci football bi dem wax ci basket ak Coupe d'Afrique basket ñeel jigéen ñi. Sénégal xam na ñan la war a jonganteel.
Fàttali ni yëf yi danañ ko daal di amal ca Abidjan ca Côte d'Ivoire. Sénégal ci groupe C bi la daal di nekk, ànd seeg Ouganda ak Guinée. Ñoom nag seen mbébét mooy fexe ba jël ndam li nga xamante ni ci atum 2015 ba léegi la leen daal di rëcc. Ñu daal di déglu Raoul Toupane di directeur technique national bi ci téléphone Youssouf Bodian.
Tirage bi nga xam ne moom la am, Sénégal mënul woon yaakaar lu ko gën. Ouganda ak Guinée, ñaari équipe yoo xam ne mënuñoo jaaxal Sénégal, mais nag dañ si war a def ndànk. Afrobasket bi passé, Ouganda dafa dooroon Sénégal, donc occasion la pour ñun pour ñu fay bor bi. Li ñu war a gën a jàpp nag mooy compétition bi yemul si ñaari équipe yi rek, waruñu see xeeb kenn, waaye tamit war nañoo bàyyi xel équipe yu mag yi nga xam ne ñoo nekk suñu kanam, war ñoo mën a tere àgg fa ñu jëm, muy Nigéria, Mali ak Côte d'Ivoire mi nga xam ne moo organisé. Si wàllu préparation bi nag, jot nañu def benn projet boo xam ne jébbal nañ ko kilifa bi. Mënaguñ see wax, mënaguñ see sori, dañuy bàyyi ba nga xam ne tontu nañu, ñu mën a publier loolu lépp, waxtaan si ak ñi nga xam ne ñooy topp basket bi.
Ba tey basketball ak BAL bi di Basketball Africa League conférence Sahara. Yëf yi nag danañ ko daal door ni ki weekend bi fii nii ci Dakar Arena. Ni ki tey ji nag, équipe bi nga xamante ne ñoo bokk ci gile tournoi ñi ngay amal conférence de presse. Dañuy daal di door ak équipe bi nga xamante ni moo di US Monastir bu Tunisie, ñoom mi nga xamante ni ci atum 2022 jëloon nañu ndam li. Kii di seen capitaine di Radouane Slimane, moom mi nga xamante ne fekkee na lépp, moom am na ay kàddu yu mu jot a yëkkati ci suba gi gannaaw conférence de presse bi. Ñu déglu ko ci micro Soda Thiam.
Cette ligue, elle progresse chaque année.
Waaw, BAL bi moom jàpp naa ni fileeg diir gu gàtt dana doon compétition bu ëpp doole ci àdduna bi. Loolu moom moo wër la, ndax jot naa bokk daanaka ci compétition yëpp yi nga xam ne jot na ko organiser, mais gis na mu développé woo. Bu loolu weesoo nag, US Monastir xam ngeen ko, moom dafa di équipe bi nga xamante ni chaque fois bu ñëwee si tournoi gu ni mel day am ambition. Léegi nag suñu ambition mooy fexe tamit ba jëlaat ndam li niñ ko defee woon ci atum 2022, te ñu ngi liggéey nekk ci yoon googu ngir fexe kon bokk nu mu antu.
J'espère qu'on fait la troisième finale et pourquoi pas le deuxième titre.
Ok Bouba, fii lañ koy daal di yemale.
Ayca, ba ëllëg incha Allah.
Jaajëf.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store ak Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li si yéenekaay yi, ñu ànd si ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Coow laa ngi ne cobbay ci réew mi ginnaaw décision bi Conseil constitutionnel jël jëm ci loi d'amnistie bi ak tëggaat gi ci waa Pastef bëggoon. Walf Quotidien bind ne sage ci Conseil constitutionnel freiné nañu waa Pastef. Réew mi Quotidien ne koy yamale leen teg ci. Sud Quotidien nañu juróom-ñaari sage ànduñu ci interprétation gi ñu bëggoon a def ci loi d'amnistie bi. Les Échos dañu xamal ci xëtamu njëkk ne sage ci Conseil constitutionnel bañal nañu waa Pastef ak kii di Amadou Ba mi tëggoon loi bi li ñu bëggoon ci loi amnistie bi. Tribune ne ko teg ci delloo leen école ngir ñu dem jàngiwaat lan mooy constitution. Journal L'Observateur mi ci gis sage décision mi ngi ñuy wax li waa Conseil constitutionnel wax ci seen décision bi. Conseil constitutionnel dane article premier bu loi 08 2025 bi Assemblée nationale woote woon 2 fan ci weeru avril bi weesu, la ca nekk dëppawul ak li constitution Sénégal santaane. Ki tëgg loi bi da caa bëgg a CPI yu ca munta dañ. Rejeté gi Conseil constitutionnel rejeté loi interprétative bu amnistie bi, Soleil national mi ngi ñuy wax ne ñi ko séq ku nekk gis-gis ba nga ci amee. Président bu parti Pastef di Ousmane Sonko moom li mu gis mooy décision bi Conseil constitutionnel jël ab jël ci ñooñee ci opposition bi.
Kenn ca di Mansour Faye mi ngi ñu xamal ci xët mu njëkk li Quotidien bu dee Ousmane Sonko moo mën a daanu ba xalangu jóg fa xasu di tàccuwaat boppam, Mansour xamatuma ci lu bari. Waa APR rek ni ñu jàngate yëfi, li Quotidien nee nañu mooy ab jël la bu rëy ci président de la République, ci premier ministre am ak ci seen majorité ba ci Assemblée nationale. Tribune nañu muy ñaareelu jël ci borom loi bi di Amadou Ba, ndax bu yàggul la fi demoon ca Conseil constitutionnel doon leen laajub lettre buñ ne Macky Sall da leen ko bindoon ngir doon leen laaj seen xalaat ci ñetteelu mandat bu mu bëggoon a def. Moom Amadou Ba, ba mu yeggee Conseil constitutionnel, li ko waa Conseil constitutionnel wax mooy lettre bi ngay wut amu fi. Démb it Conseil constitutionnel gàntal loi bi mu indi woon doon ca sàkko ñu interpréter loi amnistie bi. Juriste bi di El Hadji Amath Thiam, njiital Justice sans frontières, mi ngi ñuy xamal ci xët mu njëkk journal Point Actu fa waa Conseil constitutionnel joggi ba tax ñu ne ñi bëggoon a tëggaat loi d'amnistie bi, tëggaat gi mënut a nekk. Juriste bi nee na rëq-rëq yi am ci ñuy tëggee loi bi moom la Conseil constitutionnel joyandi. Li mu jur nag mooy loi bi yépp la conseil bi invalidé, ndax nee la leen mënee suta sukkandiku ci fondation bu fulu ngir tabax ab norme constitutionnelle. Le Quotidien nañu interprété la waa Pastef doon sàkku ci loi amnistie bi ba woote woon ko Assemblée nationale, jàllale ko, yëf yi yegg Conseil constitutionnel. Conseil constitutionnel tëye ko, jox gaay yi lu leen day sëkk interprétation. Sage yu Conseil constitutionnel nee nañu article bu njëkk ci loi bi dëppawul ak constitution bu Sénégal. Ousmane Sonko gis ne décision bi Conseil constitutionnel jël ab jël la ci opposition bi. Waa APR jàpp ne moom premier ministre ak président de la République ñoo daano bay xalangu. Kii di Thierno Alassane Sall di leeral ne li gaañi bëgg ci loi amnistie bi mu di abrogation partielle mënut a nekk, mënee sutu cee rof lenn baa ñu ciy rocci lenn. Li mën a nekk rek ci loi d'amnistie bi, Thierno Alassane Sall nee na mooy boole naan ba boole tuuri. Opposition bi demoon kalaame ji yi fii ca Conseil constitutionnel, journal L'Info nee nañu ñoo ngi tàccu seen bopp ak di tëgali wagg ak di mbégal fëgg lu rëy, ndax jàpp ne dogal bi génn démb seen ndam la. Vox Populi nañu moo taxit mbir yi jaxasoo na jamono ji, ne sage ca Conseil constitutionnel wax nañu li droit santaane, opposition bi ne ñoo am ndam, société civile gi ne ñoo am ndam, pouvoir bi ne ñoo am ndam, ku ci nekk di yuuxu sa ndam ak sa dëgg bopp. Source nañu ñàkkul nag ci ñoom ku ci nax boppam ba ku ciy fooy am xelam, ndax ñaari dëgg mënuta am. Mu njiital Pastef di Ousmane Sonko, di groupe parlementaire bu Pastef, di waa groupe parlementaire Takku Wallu, député Thierno Alassane Sall ba ci Aminata Touré, ku ci nekk ci ñoom journal Source A mi ngi ñuy wax ni mu jàngatee décision bu Conseil constitutionnel bi. Juróomi ancien ministre yi Haute Cour de justice nar a njëkk lijjanti seeni mbir ci coowal foo force Covid 19 yi, Le Témoin nee nañu xam nañu leen: Moustapha Diop la, Mansour Faye, Sophie Gladima, Ndeye Saly Diop ak Ismaïla Madior Fall. Moom Ismaïla Madior Fall moomee, L'Observateur mi ngi ñuy wax ne ak bokkam ci liste bi bett nañu bari. Moom ci jëmmi boppam di Ismaïla Madior Fall mi ngi koy waxaat ci xët mu njëkku Le Témoin, nee na bi mu gisee boppam ci liste ñi ñu war a defal ay mise en accusation, mbette la ci am. Libération nañu tuumay corruption di guerre ci benn dossier moo ko dugal ci coow li.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store ak Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Ñu yegg si gis-gis tey jile, ñu war a waxtaanee décision bu Conseil constitutionnel ñeel nag recours bi waa opposition bi dugaloon foofule aju wook loi bi nga xam ne nag Amadou Ba moo ko yóbboon Assemblée nationale ba ñu woote ko te war a interpréter li di loi amnistie bi fi amoon si nguuru Macky Sall 13 fan si weeru mars atum 2024. Ngir ànd si waxtaan wi nag, ñu ngi si bu mu jokkoo bi ak nga xam ne moo di Maurice Soudieck Dione, nekk professeur agrégé sciences politiques université Gaston Berger bu Saint-Louis. Sëñ bi Dione, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Keneen koo xam ne war nañoo ànd ak moom si waxtaan wi, docteur Mouhamadou Ba, moom nag ab juriste la, nekk enseignant chercheur fi nga xam ni moo di faculté de droit bu nekk fii si Ndakaaru Ndiaye di UCAD. Sëñ bi Ba, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, maa ngi nuyu professeur Maurice, baal ma sànq jotuma laa nuyu. Maa ngi nuyu aussi seeni auditeurs ak i auditrices.
Mi ngi noonu, ñu dooree waxtaan bi rek ak Maurice Soudieck Dione. Professeur, tey jile bi nga gisee décision Conseil constitutionnel bi, ban lecture nga si mën a def?
Waaw, li nga xamante ne mooy dogal bi Conseil constitutionnel fësal ci càkkuteef bi nga xam ne moom la kujje gi amoon ngir ñu neenal ci loi bi nga xamante ne moom la ñu ko jébbaloon. Gis nañu ne kat Conseil constitutionnel dàq na loole, ne dafa waroo ak ndeyu sartu réew mi. Njàggat biñ ci mën a am nag moo di Conseil constitutionnel dafa jàpp ne loi boobu ñu ne loi interprétative la, maanaam ab loi buy leeral, ñu ne loi boobu leeralul waaye dafa soppi. Loi nag bu fekkente ne dafa soppi en matière pénale, maanaam loo xamante ne dafay daan ay nit ñu mën a tëdd kaso mbaa ñu teg seen dodd alamaan, ñu ni loolu bu fekkente ne loi bi nga xamante ne moo ko wuutu dafa nekk loi boo xam ne dafa gën a dëgëral daan yi, ñu ne loi boobu duñ ko mun a appliquer.
Ci jëf yi nga xamante ne moo weesu woon, maanaam li ñu naan le principe de la non rétroactivité des lois pénales plus sévères. Ci loolu nag la kuréel gu mag gi, kuréelu attekaay gu mag googu ñu naan Conseil constitutionnel, sukkandiku ngir dàq, ngir neenal li nga xamante ne mooy loi 8 2025 bii nga xam ne dafa ne woon loi interprétative la, maanaam ab loi buy leeral, waaye conseil daf ko dàq ne ab loi buy soppi la, te li muy soppi dafa nekk mu teg ay daan yoo xam ne moo gën a diis daan yi nga xamante ne moom la loi bi, loi amnistie bi nga xam ne dafa faxasoon lépp li nga xam ne ay daan la woon. Ñu ne kon dafa andi loi boo xam ne dafa gën a diis. Kon loolu kenn mënu ko teg ci ndodd ñi nga xamante ne dafa am lu ñu leen tuumaaloon ci jëf yoo xam ne dafa passé ci li nga xamante ne moom la ñu leen tuumaaloon.
Ñu dem rek ak ki nga xam ne moo di professeur Mouhamadou Ba. Professeur, tey jile Conseil constitutionnel si décision bi dafa ni article premier bi loi bu Amadou Ba bi ñu wote woon Assemblée nationale dëppoo tut ak constitution bu Sénégal. Est-ce que lu ni mel dafay firndeel ni loi bi yëpp la ñu rejeté wala partiellement?
Ahankay, dama yaakaar ni bu fekkee annulé nañu article premier te yaxu loi bi yëpp fa la nekkoon, kon nag jàpp nañ loi boobu moom nërmeel nañu ko, daanu na.
Tey ji si yan fondement juridique lañ mën a teg sur la table?
Waaw, xam nga bi njëkk man fi mu njëkkee sax, ñoom du moins débat yi mu ngi nekkoon autour de ndax une loi interprétative mënees na ko yóbbu Conseil constitutionnel mu àtte ko. Am na ñu ne woon ci parti yi ne loolu mënta nekk. Donc yooyu ay question de droit la, dafa weesu sax cas bi nii. Waaye dañu posé woon ay problèmes yoo xam ne problème mu droit la. Bokkoon na ci yeneen problème droit yu ñu posé woon. Effet dañu waxoon également que ni nuñ koy waxatee, une loi bi ni dafa am caractère interprétatif. Alors loolu tamit ñu waroon a posé waat question: lan mooy loi interprétative ak lan mooy loi initiale? Loi interprétative lan la mën a andi, lan lay def mu génn ci interprétative nekk une loi nouvelle? Bokkoon na aussi ci question yi nga xamante ni bii posé woon nañu ko vraiment sur le plan juridique, mooy di sukkandiku ci sunuy traité ak sunuy accords internationaux pour wax ne ni en fait loi amnistie bi fi ne daf leen a salfaañe, ba tax ñu war a andi loi interprétative boo xam ne dafay delloo traité yooyu ak accords yi seeni àq. Alors loolu lépp ba ñu ko boolee, Conseil constitutionnel ba mu ñëwee, la mu njëkk a wax mooy ni en fait loi moom loi la, buñ ci mënti jël Assemblée nationale, bu ñu fekkee rek ci procédure législative lañ ko topp, mënees na ko andi ci kanamu Conseil constitutionnel mu atte ko. Loolu muy mu nekk d'abord première réponse forte. Alors deuxième réponse forte bi moo nekkoon redéfinir encore, waxaat lan mooy loi interprétative pour que mu leer que lan la loi di am nga xam ne bu ko defee jéggi na leeral, dafa a soppi, te bu soppee dafay jur, comme ni ko sama naataango bi waxee, dafay jur maanaam problème d'application de la loi, de succession de la loi dans le temps. Or en matière pénale, effectivement, bu fekkee loi bu bees bi dafa gën a tar loi bi mu fi fekk, loi bu bees boobu mënta jéggi bés bañ ko jëlee, maanaam mënta rétroagir. Loolu tamit conseil leeral na ko, mais ci ginnaaw leeral boobu ñu ngi ciy jàpp aussi ni ña doon naatable ndax loi initiale bi dafa nekk loi pénale wala nekk ko, conseil dafa mel ni tontu na ni c'est une loi pénale. Ña doon wax ni en fait dafa nekk loi pénale de forme et non de fond, bu ko defee moom kon buñ ci jëlee leneen war na mën a aussi rétroagir, conseil dafa mel ni toppul loolu, dafa wax ne ni lii c'est une loi pénale de fond, ndax bu ñëwee posé waat problème application de la loi dans le temps ba tudd non rétroactivité pour cause de sévérité. Kon nag conseil foofu xaatim na, leeral na ni loi d'amnistie bi ci boppam loi pénale la. Beneen loi boo xamante ne bi mu ngi jéem ci loi amnistie bi, moo xam da koy enfin dafay tuddee boppam interprétative wala mu nekk une loi nouvelle, loi boobu it dafay suivre même régime que loi pénale yi de façon globale. Mais nag ma jeexalee foofu. Li jëm nag léegi ci suñuy accord ak yooyu nga xam ne moo ñu tënk ca bitim réew, maanaam infraction yooyu ñu prévoir, ay infraction lañu yoo xamante ni bi jarul woon sax ñu koy viser ci loi bi ñuy tuddee loi interprétative, parce que Sunu constitution moom réglé woon na ko ba mu jeex. Képp koo xamante ni bii ñu ngi lay toppee ñaawteef boo xamante ni bii droit pénal international moom moo ko sanctionné, donte sax loi d'amnistie am na ci biir réew, bu ñëwee it du ci mën dara. Nga jël loi aussi dugal ko ci ba jéem ko éviter, loolu tam mënu ci dara. De toute façon, mu ngi rappeler ni infraction yooyu, ils ont un caractère imprescriptible, maanaam yàgg da leen fi baax, lu mënti yàgg aussi mënees na la cee topp. Donc vraiment yi moo nekkoon décision forte yi nga xamante ne bii mën nañ ko jàngat ci décision Conseil constitutionnel bi, et loolu dañu koy rafetlu.
Ñu jeexal ak laaj bi rek, xam naa yéen ñaar ñëpp koy bokk, waaye dañuy wax ak d'abord ki nga xam ne moo di Maurice Soudieck Dione, moom mi nga xam ne professeur agrégé la si wàllum science politique. Tey jii bi décision bi génnee ba tey, gis nañu ni way politique yi muy kujje gi ñoom dañoo jàpp ne dañoo am ndam, waa pouvoir nag ne ndam amu ci, ndaxte ñoom li ñu xalaatoon conseil di leen fekk si loolu. Tey jii ku gagné ak kan moo nërmeelu su fekkee am na?
Waaw, man dama jàpp ne rek yoon moo am ndam, maanaam droit moo am ndam, ndax tey gis nañu ne Conseil constitutionnel, ni ko sama naataango Mouhamed Ba waxee, ma di ko jaajëfal, dafa am ab raisonnement, maanaam jàngat boo xam ne jàngat bu xarañ la. Mu ni en réalité loi ba nga xamante ne moom la ñu ne loi interprétative la, waruñu ko woon jël, ndax loi d'amnistie bi dafa dàq li nga xamante ne mooy fait yi nga xam ne ay crime yoo xam ne la dafa nekk ay crime de droit international, maanaam Sénégal accord yi nga xam ne daf ko xaatim ci cadre Nations Unies wala Union africaine, muy meurtre, muy crime de torture, acte de barbarie ak xoñoñal nit ak boom nit ak xeetu ñaawteef yooyu yëpp nga xamante ne règle internationale yi dafa ne képp ku ko def danañu la mën a topp. Loi d'amnistie munu koo fànq, munu koo muur, munu koo neenal. Kon loolu soxlawuloon muy am interprétation, muy leeral. Donc loolu moo tax Conseil constitutionnel daal di koy dàq, rawatina nag biñ comme ni ñu ko waxee sànq, dafa nekk une loi pénale plus sévère, donc mënul rétroagir, maanaam daan yi nga xam ne moom lay andi day nekk ay daan yu gën a diis li fi nekkoon. Kon loolu du mën a dellu ginnaaw. Loolu buñ ko waxee, gis nañ ne kon Conseil constitutionnel dàq na loi bi parce que pour moom waruloon am interprétation. Léegi nag mu am beneen pàcc bi, maanaam li nga xamante ne mooy acte yooyu, kon war nañ leen mën a topp, parce que boo xoolee article 98 ci ndeyu sàttu réew mi, dafa ne li nga xamante ne ay traité la, ay accord, maanaam ay déggoo la yoo xam ne Sénégal daf ko xaatim ak yeneen réew yi, bu fekkente ne def nañ ko, loolu dafay am une autorité boo xam ne moo sax sut l'autorité des lois, maanaam loi yi nga xam ne moom la ñu xaatime fii ci Sénégal, accord yooyu ak traité internationaux yi moo leen sut, te loolu la constitution bi wax. Kon war nañu mën a poursuivre li nga xam ne mooy fait yooyu. Mais liñ ci mën a wax rek moo di victoire u droit la, maanaam ndamu droit, ndamu yoon la, ndax Conseil constitutionnel aussi loolu la ñu xaar ci moom, maanaam mu nekk un régulateur. Régulateur mooy maanaam mu fexe ba mbir yi bañ a tàng jëpp mbaa mu sedd guy, mu saf sàpp mbaa mu lewet doom, mbir yi daal dal di diggu doomu, mu ci seet saa su ne li nga xam ne mooy intérêt réew mi, li nga xam ne mooy dalu réew mi, li nga xam ne mooy dooleel suñuy institution, maanaam kuréel yi nga xam ne moom la ñu samp, muy kuréel yi doxal réew mi.
Jërëjëf Maurice Soudieck Dione, di fàttali ni yow professeur agrégé nga ci science politique, université Gaston Berger bu Saint-Louis. Ñu jeexaleek docteur Mouhamadou Barek, nekk itam juriste, enseignant chercheur fii ci faculté de droit bu UCAD. Sëñ bi Ba, coow li am ci décision bi, waaye politique yi ku nekk di xëcc sa boor, ban gis-gis nga ci am?
Comme ni ko sama naataango professeur Maurice waxee, ndamu état de droit la, ndax xam nga état de droit dafa laaj ñu séparer pàcc yi, jël exécutif jox ko mu diriger, jël législatif jox ko muy jël loi yi di jël règle yi, jël juge jox ko mu wax pour juge di wax droit, di appliquer droit. Or suñuy système politique nag dafa am nu mu mel Ba tax na léegi-léegi ku am majorité biir assemblée, yow yaa ma exécutif bu amee majorité biir assemblée, dafay mel ni ñaari pàcc yooyu dañ leen di boole, te loolu danger la pour liberté yi, mais danger la également pour que état de droit sax. Léegi nag bu fekkee ba pàcc bi ñu dese woon bu doon les cours et tribunaux, nga xam ne Conseil constitutionnel daf ci am pàcc bu am solo, ci juridiction suprême yi la bokk. Conseil constitutionnel boobu ñëw tey ci kanamu loi bi nga xamante ne bi ba nu koy jël, ñëpp a àndandoo, ba ci société civile, ba ci organisation des droits de l'homme yi, ñëpp taxaw ne nañu def ndànk, lii dañ koo gaawantu, amaana salfaañe na sunu ndeyu charte réew yi. Alors léegi conseil ñëw confirmer loolu ba pare def ko ci décision boo xamante ne bi donte comme ni ko professeur Maurice waxe, conseil dafay jubóole, waaye décision bi nag ñëw saf sàpp ak droit. Vraiment sunu xel dafay dal, dafay dalani ni donte politique boole na exécutif ak législatif, dese nañu pouvoir judiciaire boo xamante ne bi saa su mu ko laajee dina wax ni ñii di gouverner taxawaat leen, li ngeen di def daa war a méngoo ak suñuy charte réew. Donc man lecture boobu laa ci am. Du ma ne pàcc bi moo gagné, du ma ne pàcc bee mooy gagné, mais dama naan état de droit, comme ni ko professeur Maurice waxee, moom moo ci génn ak dayoo. Ba pare nag loolu dafay gën a nag raffermir la démocratie. Vraiment man lecture boobu laa ci am. Di la sant, di la gërëm, di sant également professeur Maurice, di sant seen auditeur ak auditrices yëpp.
Jërëjëf professeur Mouhamadou Ba, di la sant yow itam si kàddu yi, waaye itam si disponibilité bi. Di fàttali ni rek juriste nga, di jàng, nekk enseignant chercheur fële si faculté de droit bu université UCAD, bu université Cheikh Anta Diop bu Dakar di UCAD. Àndoon nañu ak yow si waxtaan wi, waaye itam ak Maurice Soudieck Dione, nekk professeur agrégé sciences politiques si université Gaston Berger bu Saint-Louis, doon waxtaanee décision Conseil constitutionnel ñeel loi bi Amadou Ba dugaloon ngir interpréter amnistie bi fi Macky Sall bàyyi woon balaa moo jógee nguur gi. Si kàddu gi Boubacar Dieng la woon, production Abdou Thiam, xarale gi nga xam ne nag moo di fii si studio bi ak lii di digital bi, ki fa nekkoon di Abdoul Khadre Kader Lo. Di jaajëfal Soxna Awa Mbaye ak Ana Rocha ñi nekkoon si réalisation bi, ak ki nga xam ne nag moo di Mame Astou Kane. Ñoom ñoo jàpp si li nu mel ngir lépp mën a yemb. Di leen bàyyi rek ak sunuy programme fi si rajo Futurs Médias. Dig daje ëllëg si beneen jotaay xibaar.
Quincaillerie Abdou Alima Diop, ñu ko naan AAD. Ah.